Comité supporter AS Pikine, comme ni ñu koy waxee, yaatu na, bëri nañ torop. Leneen lu ma ciy yokk mooy tey jii nii dama bëggoon dikk sax ci loolu noonu nga wax noonu. Mbir mi nekk na foo xamante ne AS Pikine am nay plateforme yoo xamante ne tey jii nii fépp dugal nañ fa pour nit ñi xam ko. Tey jii nii lu ci mel ne waa diaspora bi, ñi nga xamante ne ñu ngi représenté foofu noonu, ñoom jot nañ ci lii ba tey jii nii am na lu ñu xamante ni ñoom ñu ngi ciy def seen participation nii nii. Mais comme ni ma koy waxee chaque jour, tey jii nii lu ci mel ne AS Pikine tey jii nii dafa am ay plateforme yoo xamante ne ay groupe WhatsApp et tout. Mais tey jii nii appel bu may lancé tey jii nii ci seen bëgg, tey jii nii AS Pikine ñoom nañ ko wane ci lii, parce que tamit bëgg AS Pikine nekkul ci wax ko kese. Équipe bi dafa soxla ay moyens, te nit ki boo bëggee tamit ci li ngay wax, lu ñu naan dëkk boo fa ñëwee jëfoo ci waxoo ci da ngaa seetaan si. Te ñun supporter AS Pikine waruñu nekk tey jii nii ñoo xam ne dañu seetaan, parce que championnat Sénégal dañ koy wax haut et fort. Ah, ñun ñooy seul club boo xamante ni ak Casa Sports, fépp fu ñuy suñu équipe di dem, bu geesoo gis ay supporters am. Comme tey jii nii les moments difficiles yi nii la ñuy woo supporteru Pikine yi. Tey jii nii ci lii nii nga xamante ni mooy Kopar Express bi ñuy, parce que tamit dans 10 jours ñu am ci 144 000, man xeeb naa ko, parce que benn 50 000 bi benn nit a ko joxee. Kon tey jii nii supporteru Pikine yi ñoom nañ wane seen bopp ci plateforme bi. 15 jours la ñu waxoon ne maanaam dañu war a verser 2 millions 500. Kon tey jii nii ñoom ñëpp war nañoo yëngu ba nga xamante ni bu vendredi di jot ñu am baar bi maximum ñu am 1 million 500, mën a dem ci bureau CD bi teg ko ci seen loxo, ñu xam ne ñun Pikinois yi, supporters yi, am na lu ñuy apporter suñu équipe. Parce que tamit football bi moo toll foofu instant yi nii. Football bi nekkatul ñëw rek sol sa yére dugg stade seetaan ñibbi. Bu dee sa club da nga fa bëgg am baat, da ngay yëkkati ci say poosu bopp di ci jàpp, rawatina fii nga xamante ni football bi dafa bëri li mu manqué. Maanaam tey jii nii sponsor yi nii ni ñu war a ñëwee ñëwuñu ko, partenaire yi ni ñu war a ñëwee ñëwuñu ko. Tey jii nii AS Pikine, su may wax sax damay généraliser au niveau national, damay généraliser. Football moyen la, te moyen yi nekku fi. Tey fii nii comme ni ñu koy waxee, benn lam du yëngu, benn lam du yëngu. Te tey jii nii lii nii rek ci feebar bii nii rek, état bi war na cee jël njàngat ci wàllum football bi pour dooleel ko, comme di jël ay référence tey jii lu ci mel ne ay Guinée yi nga xamante ni tey jii nii bu ñuy wax seen équipe nationale, du ñu wax suñu équipe nationale du bokk ci taxawaay. Kon tey jii nii ñoom bu ñu demee ba mën di jël suñuy joueur di ko yóbbu ay Guinée, ñun suñu état bi war na xoolaat ci loolu. Lan moo waral tey jii nii ay joueur di jógee fii Sénégal di dem di jouer ji Guinée, te ñun ñu yor ñoom Sadio Mané, ñoom Gana Gueye? Kon lan mooy problème bi? Ñoom nañ xoolaat ni ñu waxtaanee dooleel club yi fi ne, parce que club yi fi ne nii dañu manqué ay accompagnement. Accompagnement yi mooy tey jii nii sponsor yi nii tey jii dañoo war a ñëw lu ci mel ne AS Pikine. Man su may wax sax ci turu AS Pikine laay waxee. Croisement Cambérène ba Kër Massar, 27 entreprises ñoo fi nekk, te kenn ñëwu ci war a mën a sponsoriser équipe bi, te loolu du yoon. Visibilité ci ñun la fekk baax. Boo ñëwee Pikine day frenkulaay nga yem fi. Kon gars yi nañ ñëw accompagner équipe bi. Beneen appel bu may def man, Kopar Express bi mi ngi en fonction te duñ ko bàyyi, loo xamante ne continuité lay nekk. Mais dafa am beneen boo xamante tamit dañ ko cee xalaataat dolliwaat ko ci, muy maanaam chaque jour de match à partir de 10 heures dinañ defar suñu 200 tickets yoo xamante ni dañuy ubbi suñu guichet à partir de 10 heures jusqu'à 14 heures. Képp kuy supporteru Pikine, comme ni ñu koy waxee, mën ngaa def fii def fee, lépp li nga xamante ni dajale nañ ko ci jour match bi, même bu dalee bu dee 50 000 la, ñu yëkkati ko teg ko ci suñuy loxoy dirigeant pour transport. Parce que comme ni ñu koy waxee, football Sénégal boo xoolee joueurs yi du lundi jusqu'au vendredi dañu ñëw entraînement, te ñenn ñi dëkkewuñu Pikine te dañu war di am ay transport. Tey su tollee ci prime de match tamit ñu joxe ko, su tollee ci maanaam tamit loo xamante ni ëpp na loolu tamit ñu ngi leen ci nuyu, mais ñu ngi leen ñuy woo ci loolu noonu. Xam ne chaque match ici au niveau de l'stade Alassane Djigo ñu ngi woo supporters pikinois yépp ñu ñëw ci guichet bi def ci seen participation, delluwaat seen kër toog seetaan match bi comme ni ñu koy waxee ci ligne li nga xamante ni moom la président Lamine Gueye géré.